Góor gu baax ga
Muhammadun maljauna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا وسيدنا الشيخ سيدي أحمد تجان برزخ البرازق تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التجاني، وعن خليفته الأكبر شيخنا شيخ سيدي الحاج مالك. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Al Misbah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla émission bi ñuy waar a dugg, lépp luñ ci génnee ci xam-xam, Yàlla nañu ko jariñoo, Yàlla nañ ko suñ Boroom boole ci barke Seydina Muhammad. Mu mel ne ñu ngi ñëw ak yéen ci suñu émission bi ñu tudde Tafsir Xilaas, wala leeral ay njàngale ci Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab. Di nuyu asaatisa yi nga xam ni mooy oustaz El Hadj Ñang ak ñim ko séqal ñépp. Mu nekk téere boo xam ne nag téere bu mat a bàyyi xel la. Bala ñu ciy dugg nag, dañoo sopp ci xam-xam, booy firi benn téere wala ngay wax ci benn téere, bala nga ci wax wala nga ci def dara, nga leeral tuuti, def tuuti biographie ki nga xam ni moo taalif ki taalif. Ndax moom mi taalif téere bi di Seydi Hadj Malick, bokk na ci lim gënoon a bañ mooy gis téere ci marché bi rek jënd ko, jënd ko di ci def référence, di ci sukkandiku. Ndax nee na bari na taalif bu sànk, loolu moo ko sànk. Ndax téere boo bind, boo jënd ci marché bi te xamoo ki ko taalif, xamoo yéen a bokk pas-pas, xamoo yéen a bokk ngëm, xamoo yéen a bokk jëmukaay, xamoo ban pas-pas la am, nga jël ko rek commencé lire, mën na laa sànk. Boo waxee dara nga ne ah, maa ngi ko gis ci téere sàngam, fekk yow téere bi ngay def référence, ahlu sunna wal jamaa ñoom d'accord ñu ak téere boobu noonu. Moo tax téere dañoo bëgg boo ci wax wala ngay firi, bala ngay firi nga wax ki taalif téere bi mooy kan ba pare. Téere bi ñuy waaj a firi nag muy Xilaasu Dahab fii sirati xayril arab. Ki ko taalif mi ngi tudd bi mu gane àdduna Malick Sy. Malick Sy mooy turam. Malick Sy moom lañ ko tudde, moom la, moom mooy turam. Kan lañ ko tudde nag? Ñu ngi ko tuddee góor gi Malick Sow lañ ko tudde. Waaye nag moom téere yi mu taalif yépp bu ci wax danaan man ñi ma tudde imam Malik, simiyu Malikil limaamil mazhabi, simiyu Malikil imaamil ashari, moo ko bindal boppam. Man ñi ma tuddee imam Malik mi nga xam ni mooy imaamu ngir mi nga xam ni moom lay wax ngir imam Malik. Borom xam-xam yi nag coow nañ foofu, ñii ni lu tax ñu ni góor gi Malick Sow, ñii ni moom mu wax boppam ni imam Malik. Man leen nag, man damay boole ñaari wax yi ci usul rek. Dama naan moom mën na am góor gi Malick Sow lañ ko tudde, ba mu demee ba màgg nag jël boppam tuddee ko imam Malik. Loolu mënti Yàlla lañ ko daan def. Am na ku ñuy wax góor gi Malick Guèye fii ci Thiès, Maas la tudd, waaye moom moom màgg cofeel mu am ci Seydil Hadji Malick tax mu jël boppam tuddee ko Malick Seydil Hadji Malick. Ba léegi Malick Guèye rek la ñuy dégg, oustaz Malick Guèye bu Thiès. Moom it loolu mën na koo dal. Moo tax ma ñaari wax yëpp laay boole ndoon, ndax ñëpp ci ay borom xam-xam lañ ko jële. Waaye li mu tuddee boppam daal ci téere bi, buy wax danaan man maay simiyu Malick imaamil mazhabi, maay turandoo Malick. Moom kon ñu ngi tuddee Malick si. Bi mu ajee Màkka nag lañ yokk turam bi tuddee ko alxaaju, comme ni ko sëñ Alioune Guèye waxee. Nee na Seydil Hadji Malick bi mu ajee Màkka, aj gam aj moo siiwa siiw, nangoo nangoo nangu ba faf ba mu ñëwee ñu fàtte tur wa, jël alxaaju gi tuddee ko ko far, ñu naan aas, naan ko aas, ndax aj gu nangu loolu. Ak moo tax aas loolu ko andi. Ba mu demee ci lañ ko tuddee alxaaji, yokkal ko ci. Dema dem bu mu jàgg mu xaddama ñëw yokkal ko ci tuddu sayid, di ko wooyee sayidul xawmi, sangu nit ñi, muy Seydil Hadji Malick. Avant loolu nag, bi mu gënee àdduna la ko nit Yàlla yi dajaloo defal ko li mu bëggoon lépp ci tarixa bi. Keroog bi mu dal jàng sax la, moom bi mu amee 18 ans ba dal jàng, dàng Laxdari yu, dal Laxdari yu, ci lañ ko ijaasaal def ko mu nekk sëriñ sayxu gi. Loolu ko andi, moo tax ñu naan Cheikh Seydil Hadji Malick. Kon moom moo taalif téere bi. Wax naa turam, Ak kiñ ko tuddee ak yu demee noonu. Téere bi nag kañ la ko taalif? Amuñu ci lu dul li nga xam ne moom la ci sëñ Mansour wax. Sëñ Mansour si borom daara ji, bi ñuy def anniversaire u téeméereelu atu bi Seydil Hadj Malick gàmmoo ci Tiwaawoon, 1902 ba 1900 ba 2002, nee na Xilaasu bi lu gàmmu Tiwaawoon am rek am na ko. Kon 1902 mën nañu ci lañ ko taalif, loolu rek lañ ci am. Macha Allah taala. Téere bi nag nekk téere bu am njariñ lool. Damay faral di wax ni taalibe yi war nañoo gën a gëstu mbindum maam Seydil Hadji Malick, ndax mbindam mi ci la def lépp, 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 lépp. Boo bëggee wërsëg, boo bëggee alal, boo bëggee xaalis, boo bëggee bayre, boo bëggee siiw, loo bëgg def na ko ci téere mi. Boo bëggee Yàlla, lépp loo bëgg mi ngi ci téere mi. Ñun nag li ñu lor léegi mooy magi Seydil Hadji Malick yi dañ daan jël téere di ko jàng bis bu nekk. Bari na magu Seydil Hadji Malick boo xam ne boo ko nee lu la Seydil Hadji Malick yóbbu ci Yàlla, mu ne la xurufu salaat faatiha. Kii nga laaj ko lu la Seydil Hadji Malick yóbbu ci Yàlla, mu ni Taysiir. Kii nga laaj ko lu la Seydil Hadji Malick yóbbu ci Yàlla, mu ni Falaa Budda. Kii nga laaj ko lu la Seydil Hadji Malick yóbbu ci Yàlla, mu ni Rufaat. Kii nga laaj ko lu la Seydil Hadji Malick yóbbu ci Yàlla, mu ni Xilaasu Zahab. Ñun nag léegi dañoo bàyyi loolu. Téere yi dañoo jàpp ni pour affaire commercial kese la, te ëpp na ko nag. Dëgg la nag, nit ñaa ngi ci commerce, di ci am seen wërsëg, di ci am lépp, mais nag ëpp na loolu, ëpp na loolu, ëpp na loolu. Moo tax sëñ Babacar mi xam Xilaas, bi mu koy way dafa ni: hada kitaabul imaam alxibri malikina, yaa tuhfatal malikil mawla alladi iqtadara. Mu ni lan? Tanaafasu ayuha al ixwaanu jaakumu mannan min Allahi mathun qad fasha xabara. Mu ni tanaafasu ayuha al ixwaanu, xëccoo leen ci téere bi, ndax téere bi lépp a ngi ci. Wa xasiluuhu wala tanhu ila dajarin, qumu ilayhi siraan duna man fatara. Bu leen mel na ka sàggan, ka yokkat. Li ma ci neex ci wax ji nag, mu ni wa qaabiluhu bi husnin inna qaabilahu yaxwi lmasarrata wal xayraati wal faxara. Nee na wa qaabiluhu, na ngeen jublu téere bi, bi husnin, ànd ak rafetu gi yéene nag. Inna qaabilahu, ku jublu téere Xilaas bi, yaxwil masarata, dana làq ay mbégte, wal xayraati ak yiw, wal faxara ak i puukare. Fiihi l ganimatu wan nu'ma li xaaizihi tallahi yaarifu daa xaqan man ictabara. Dégg nga de, mu ni fii am na ci téere bi al ganimatu, koomu àddina ak alaxira ak màng, wan nu'ma ak xéewal yu bëree bëri, li xaaizihi, ci ku làq téere bi nii. Tallaahi, sëñ Babacar ni waat naa ci Yàlla. Xam nga mboolem ngiñ yëpp, billaahi, wallaahi, tallaahi, tallaahi moo ci gën a foor. Moo tax Seydi Hadji Malick tallaahi rek lay waate. Am na ku ni billaahi, am na ku ni wallaahi, waaye tallaahi rek, ndax tallaahi moo ñëw ci Alxuraan. Sëñ Babacar ni maa ngi waat ci Yàlla ni yaarifu, dana xam daa lii xaqan ci dëgg, man ictabara, ku xalaat. Ndax wa kullu saydin la daa jawfil fara masalun fa man yadullu ala jawfil fara faqara. Kon téere bi gis nga importance bi mu am, mais nit ñi ne xamuñu lool. Moo tax nitu Yàlla yi Xilaas dañ koy def waqfu, ñoom di ko def waqfu chaque jour ñu jàng benn buntu. Am na ñu dem boo ko jàngee mu nekk weer, mu nekk fanweeri buntu yi. Am ñoo xam ne ñoom dañ koy jàngandoo lépp lu benn yoon. Benn waay da koy waqfu, tëdd ba guddi mu gént gis ñu ni ko Xilaasu Dahab fii sirati xayril arab, boo ko déchiffré day nekk 3147. Xilaasu Dahab 3147 mooy lan? Mooy aaya bi suñu borom di Alxuraan naan tubdi wala tubda ilayhi samaraatu kulli shay'in risqan min ladunna. Xam nga aaya boobu, Oustaz El Hadj, yéen ñi mën a firi, xam ngeen mooy loo rek. Tubda ilayhi samaraatu kulli shay'in, mboolem meññet yëpp yëpp, mu nekk risqan, wërsëg woo xam ne min ladunna, mi ngi jóge ci Yàlla, ñun Yàlla. Lépp wërsëg yëpp, moo xam muy wërsëgu xam-xam, moo xam muy wërsëgu wilaaya, moo xam muy wërsëgu xaalis, moo xam muy wërsëgu gudd fan, moo xam muy wërsëgu wér, ndax loolu lépp ay wërsëg la. Min ladunna, risqan min ladunna, lépp ngi ci biir Xilaasu Zahab. Boo ko déchiffré moom it mooy nekk 3127. Wala nga jël aaya bi ñu joxaat ko beneen aaya ni ko ñaar yi boo ci calcul loolu la: alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ba tey ñoo bokk, ñu ne ko Xilaas foofu la génne. Boo déchiffré Xilaasu Dahab fii sirati xayri arab, loolu la lay jox. Kon Xilaas lu am solo la lool, lool, lool ci taalibe Cheikh ak ci mboolem jullit yi nag, képp ku jullit. Na Xilaas Seydi El Hadji Malick yonent bi rek la ci wax, waxu ci tariqa, waxu ci dara, donte tariqa ngi ci biir nag, ndax da daan wax ni Xilaas ñetti xaaj laa ko def, trois parties. Benn xaaj bi yax bi def naa ko ci yax bi, beneen xaaj bi def naa ko ci saraa bi, beneen xaaj bi nag mi ngi sama dënn bi ma ci waxtaan ku ma neex. Loolu la daan wax moom Seex El Hadji Malick, te loolu la amee. Danaa ci nette benn xissa bu ndaw, bugguma di ko faral ner sax. Am na benn waa joo xam ni Day jàngale xilaas. Bi muy jàngale xilaas, am benn waay bu ñëw ni ko: "Man damaa bëgg nga jàngal ma xilaas." Fekk booba ndeysaan dëkk bi dafa xawoon a dëgër ci moom lool lool lool. Mu ne ko: "Ah, ñëwal ma jàngal la ko." Waa ji ñëw, mu commencé di ko jàngal. Bi mu koy jàngal rek, waa ji kontaan lool lool lool, ni ko: "Naa la jox loo xam ne," fekk dafa ni ko: "Dinaa la jox loo xam ne bu ma ko jàngalee ba mu jeex, sama sëriñ moo ma ko jox, te mi ngi ko jëlee ci Alaaji Mansour. Heure boo ko werdee bis bu nekk am 1000." Te fekk boobu moom mi ngi fayee ko weer 25 000. Xam nga kuy fayee ko weer 25 000, bu ñu la nee kaa ñu jox loo xam ne chaque jour nga am 1000, da nga ciy kontaan. Jàngale mi nag mu sawar ci njàngale mi, ndax booba xaalis rek la bëgg. Jàngal ko njàngal mu leer bi waaye demee ñetti fan rek kontaan, jox ko sikar boobu. Bi mu ko joxee sikar bi, mu koy def chaque jour di am 1000, chaque jour mu am 1000, chaque jour mu am 1000, chaque jour mu am 1000. Xam nga kooku ci barki xilaas, naa ci barki xilaas mi ngi tedd, naa mi ngi tedd. Kon xilaas loolu ay lenn la ci ay njëriñam. Léegi nag ñu dugg ci bunt bu njëkk bi, ndax xilaas mi ngi ko def 30 bunt. 30 bunt la ko def, tollale ko ak fan yi nga xam ni moom moo ëpp ci weer yi, weer wi li mu am, ndax weeru olof mooy weeru jullit, 30 fan lay am, 29 la, léeg-léeg mu nekk 30. Mu tollale ko bunt yi. Mboolem téere yim taalif nag ci yonent bi, boo ko xoolee daf ko def xësal, day commencé xësal. Xësal mooy di way sama fas wi comme laqad haja, wala sama ndaw si comme alaaya daad ak abada buruux. Waaye xilaas moom dafa ñëw ni alhamdulillah, sant Yàlla, ndax dafa ñëw rek daal di sant Yàlla. Moo tax mu ne alfaslul awwal nag, bunt bu njëkk bi, fii zikri mansha'i xalqi, day tudd sosuwaayu bindub yonent bi salaa sallam. Mu ne alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dil qadami. Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla. Alhamdu, mboolem xaaji cant ñeent yi, lillaahi ñeel na Yàlla. Alhamdu kéemaan da cee nekk. Li tax Seydi Hadj Malick commencé ko xilaas, moo tax xilaas yi mu tëg dara. Boo xoolee alif ak laam gi, mooy alif laam ba ñëw ci alquran, suratu Baqara. Booy commencé kaamil bi rek lay commencé mooy alif laam, alif laam, gis nga ko. Moo tax nit Yàlla bu ñu daan ñëw ci ñi xam alquran dëgg, bu ñu daan firi alif laam miim, commencé bu ñu ne alif laam miim rek ni jël leen seen téere ngi noonu, ndax Yàlla li mu def ci téere bi yëpp mi ngi ci alif laam miim. Leneen li mu wax yëpp ay commentaire kese la, ay sara rek la, mais alif laam miim nitu Yàlla yëpp bu ñu ko accès xam nañ lépp ngi ci kaamil bi. Kaamil bi yëpp mi ngi ci alif laam miim, alif laam miim. Te alhamdu nag arab yooyu la boole, alif laam hee miim, alif laam hee miim. Loolu ay secret, xam nga hee miim, hee miim ñëw na ci alquran, juróom-ñaari hee miim ñëw na ci alquran, hee miim, hee miim, hee miim ba muy juróom-ñaar. Moo tax alhamdu garaaw. Te alhamdu boo ko jëlee dafa jël turu yonent bi. Moo tax nitu Yàlla ñoom ñu bëgg alhamdu, sant Yàlla, dafa jël turu yonent bi. Ndax boo xoolee yonent bi ñetti araf kese la, miimun la, xaadam dello ak daalun, mooy Muhammadu. Ndax boo xoolee miim gi moo ñëw ñaari yoon rek, mais ñetti araf kese la, moo ñëw ci hamdu, mooy Muhammadu. Moo tax alhamdulillah, am na ñoo xam ne dañ naan alhamdulillah mooy allahu Muhammad rek, te allahu Muhammad mooy mboolem kawndu bi, monde bi yëpp. Boo xoolee li fi nekk lépp, Yàlla, yonent bi, jeex na. Waaw, ñu ni nag alhamdu mooy mboolem xaadi cant ñeent yi. Ñu ni al gi bu la neexee nga def ko al istigraq yi, labal lépp, mboolem cant li Yàlla doon ko moom. Ndax mboolem cant bu ma santee kii nga xam ni moom mooy filmer, sant naa moom lim ko de, li ma koy sant Yàllaa ko may, kon Yàlla laa sant. Am ñu ni al gi bu la def al xaqiqi, cant dëgg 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 kenn doon ko yow mooy Yàlla. Ñaar yooyu benn la rek. Kon alhamdulillahi, mboolem xaadi cant yëpp lillahi, Yàlla ko moom. Minhu lahu, minhu li xayrihi, min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi. Jeex na, ñeenti cant yooyu ñoom. Cant gi jugee ci nit jëm ci nit, cant gi jugee ci nit jëm ci Yàlla, cant gi jugee ci Yàlla jëm ci nit, ak cant gi jugee ci Yàlla jëm ci Yàlla. Ñeenti cant yooyu ñoo am. Alhamdulilah nag nit ñi dañoo am wuute, ndax fa la faatee commencé wala ci bismillahi rahmaani rahim. Hadis yu wér ñëw na ci nag, ñii ni waaw ma nga commencé ca bismillahi rahmaani rahim, ñii ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ñëpp wér na ndax yonent yi moo ko wax. Yooyu hélas mi moom tafsir moo ko moom, waaye man ci xilaas rek laa nekk. Ndax boo xoolee alhamdulilah day nekk 148, boo ko déchiffré 148 la. 148 nag boo xoolee bismillahi rahmaani rahim commencé ko ca baaga ba ca amin, 148 araf la. Moo tax alhamdulilah foofu faatee ku mu ne nga commencé ko foofu 148 araf nett la. Boo commencé ci baa u bismillahi rahmaani rahim ba ca amin, nuun nga nekk ca amin, jeex na, 148 araf la. Kon alhamdulilah, Seydi Hadj Malick sant Yàlla dëgg dëggi sant Lillaahi, ñeel na Yàlla. Foofu ay mbir yu bari làqatu na fi yoo xam ne kenn mënu koo wax ci écran, waaye nag ñu jàll rek. Mboolem xaaj yi cant ñeent yi ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi. Hamdu mooy sant. Boo ko safaane mu nekk matu. Boo ko safaanee mu nekk matu. Bu la neexee nga ni hamdu, bu la neexee nga ni matu. Yàlla boo ko santee, buur Yàlla boo ko santee yaa ngi koy tagg, boo ko taggee yaa ngi koy sant. Moo tax alhamdu, mboolem xaaji cant ñeent, hamdu lim làmboo dafa bari. Lillaahi, aji sax la dakk ji ñeel borom bi, dil ijaadi, Yàlla mi borom amal. Buur Yàlla moom rek moo amal. Ku dul Yàlla man nga woote lu nekk, lu nekk. Bu la neexee woote ni sax man maa Yàlla, waaye nag maa bind diw mii, maa ko bind. Kooku Yàlla dong moo koy taxaw wax ko. Moo tax Seydi El Hadji Malick sant ko moom mi amal lépp lu am, Yàllaa ko amal. Wal qidami, moo njëkk. Lu tax ñu indi zil ijaadi wal qidami? Bu njëkkuloon du mën a amal lépp. Bu doon am na kenn ko njëkk rek mën nga ni ma amal Yàlla, mais Yàlla amul kenn koo xam ni yaa ko njëkk. Moo tax moo fi njëkk, moo tax li fi am moo ko fi amal. Wal qidami, moo fi njëkk lépp, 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 lépp. Moo fi njëkk asamaan seeg suuf seeg nit ñeeg yëpp. Ndax li kulli xaadisin, li kulli muhdasin xaadis. Waaw, ku sos ku ne am na ku la sos, Yàlla nag moo sos ñëpp. Buur Yàlla moomu mu mit dina moom moo ñuy tëbbu, moom moo ñu tëbb. Yàlla mooy def imdaad, li ñu tuddee al imdaad, mu tëbbu la. Tëbb gi muy tëbb nag dafa am lu ko waral. Bi wujudil badri, baa googu baa u sababiya la. Bi wujudil, boo jàngee naxu grammaire dañ naan la baa u sababiya. Tëbb gi dafa am sabab. Li ko sabab mooy amal gi mu amal weer wi. Xoolal Seydi El Hadji Malick dimension yi mu waxtaane, fu muy tuddee yonent bi ci xilaas li ci ëpp danaan badr. Am na foo xam ne boo fa demee danaan ku jël yonent bi di ko nuróoleeg weer yaa réer waay. Xoolal, te ñaar yëpp dëgg la. Yonent bi moo moom weer wi, mooy tëbb weer wi leer. Fii mu ni moo amal weer wi, ndax yonent bi dañ ko tuddee weer, ndax weer bu tollee ci 14 fan muy badar day leeral fépp, te moo gën a laabir jant. Jant moom am na ñoo xam ne mënuñu koo xool, mais weer na bu la neexee xool ko, lu la neex def ko ci. Yonent bi nga xam ne zil qadami mooy boroom jiitu, yonent Yàlla Muhammad moo jiitu lépp, Yàlla njëkk, moom moo jiitu. Ki njëkk nag moo amal ki nga xam ni moo jiitu, te yonent bi moo jiitu, mooy awalu man xalaqahu Allah, mooy moom la Yàlla, ma awjada rahmaanu, lépp lu Yàlla amal rek yonent bi moo ci njëkk, moo ci jiitu. Am na ñuy weddi lool nag, am na ñoo xam ne dañuy weddi naan waaw, li Seydi El Hadji Malick wax ci xilaas, ñiy contre tarixa, lan moo tax ñu ni yonent bi moom la Yàlla njëkk bind? Loolu amul fenn fu mu ñëw ci alxuraan. Ñëw na ci alxuraan nag, ñëw na ci alxuraan. Fan la ñëw ci alxuraan? Suñ boroom moo ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla moo ni yonent bi dama laa yónni pour nga nekk yërmande ñeel mboolem monde yi, monde yëpp nga nekk yërmande ci ñoom, monde yi. Te monde yi kenn ku ne xam nga ni ñoo fi jiitu yonent bi. Am na ñu koy firee mbindeef yëpp, mbindeef yëpp am na mbindeef yu jiitu yonent bi. Bu dee da nga ko firee Yàlla dafa yónni yonent bi rahmatan lil alamina, mu nekk yërmande ñeel mboolem mbindeef yi nga xam ne ñoo jiitu woon yëpp. Kon léegi yonent yi bu dee jiituwul nit ñi, ña jiitu, ña ko jiitu woon, nan la nekk yërmande ci ñoom? Te Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nee na Yàlla mooy rabbul alamin, mooy borom mbindeef yi. Comme Yàlla mooy buuru mbindeef yi, mooy buuru monde yi, yónni yonent bi mu nekk yërmande monde yi. Kon kay Yàlla ba mu bindee monde yi ba fii ba léegi, kon kay yonent bi mooy yërmande. Bu ko defee kon Yàlla, kon yonent bi alquran moo wax loolu, ndax alquran moo ko ni maa la yónni nga nekk yërmande mboolem mbindeef yi. Te mbindeef yi kenn ku ne xam nga ni bu dee monde yeeg mbindeef yi yëpp, bu dee ci zahir la, am na ñu jiitu yonent bi. Li nga ko mën a firee rek mooy kon yonent bi moo fi njëkk. Waaw, moo fi njëkk ci baati nag, ba zahir ñëw nag muy door a génn. Waaw, loolu nag boo xamul jalaal ak jamaal mën leen a tàqale, doo mën a leeral loolu. Waaw, bu ko defee kon way boobu moo njëkk, way bu baax am solo nag. Nee nañ ku koy jàng, alhamdulilah dil ijaadul xeemi ban mag joxoon na ma ni ku koy jàng 41, macha allahu taala, Yàlla dana la defal loo bëgg te dana la xamal kan mooy yonent bi. Boo ko defee yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu seetaan, foofu la ñuy yem ak yéen ci émission Tafsir Xilaas bi ba suñ beneen, mais beneen bi di ñëw. Ñi ngi ñaan lépp luñ ci dégg Yàlla nañ ko jëriñoo. Ñi ngi sant technicien bi bu baax a baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.